Alhamdulillahi, ñun ñii de sant rek a ñu war. Ku am Baay As Barama, yow moom sant rek a la war. Summa salaatu alal xayri wala wala man lazamal xutba ila saydil kurama. Jikko la Yàlla jëloon tagg sa xayral wara. Lu la si reer nga di seet, xoolal ci As Barham. Kama bisit min ka Seydi As yaa mataway. Alim nga bin nga faqrul diina yaa mataway. Jaaraama yaa mën a muñ, Seydi As yaa mataway. Alim nga bin nga faqrul diina yaa mataway. Alhamdulillahi, ñun ñii de sant rek a ñu war. Ku am Baay As Barama, yow moom sant rek a la war. Summa salaatu alal xayri wala wala man lazamal xutba ila saydil kurama. Jikko la Yàlla jëloon tagg sa xayral wara. Lu la si reer nga di seet, xoolal ci As Barham. Kama bisit min ka Seydi As yaa mataway. Alim nga bin nga faqrul diina yaa mataway. Jaaraama yaa mën a muñ, Seydi As yaa mataway. Alim nga bin nga faqrul diina yaa mataway. Alhamdulillahi, ñun ñii de sant rek a ñu war. Ku am Baay As Barama, yow moom sant rek a la war. Summa salaatu alal xayri wala wala man lazamal xutba ila saydil kurama. Jikko la.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, jaajëfal leen, ñu ngi leen di ndokkale ci màggal Touba yi nga xam ni jóge nañ ci, di sëriñ di santaat Serigne Touba bu baax, ndax gis nañ màggal gi ni mu demee chaque année, heure bu demee, heure chaque année rek, heure bu dikkee lim liñ daan wax naan sa ren dina dafay gàcceel sa daaw. Waaye nag ki ñu leen indilaat tey muy sëñ Ass Barham, gis ngeen image yi noonu, ñu fekk ko muy julli. Waaye rek ñu ñaan ko gannaaw ba nga xamante ne dernière sortie bi defoon na ko ne dina gëj a génn. Gis nañ loolu noonu ci dernière sortie boobu noonu la ñuy dikk, ndax dernière sortie boobu ci la waxoon génn àdduna Imam Ndaw ak ni mu demee. Gis nañ ni mu demee. Ñu ñaanalaat suñu imaam bi, Yàlla xaaree ko àjjana. Gis nañ yoonu Touba bi ni mu tàngee, waxoon nañ ci, waxoon na ci. Gis nañ ni mu demee. Waxoon na ci assemblée bi, gis nañu dem, gis nañ ni mu demee. Te lii lépp mi ngi ko wax 2 mois avant. Wax na tamit ci ministre bi nga xamante ni fal nañ ko, muy premier ministre Amadou, muy Amadou Ba bi. Gis nañ ni mu ko waxee woon en détail. Gis nañ lépp tey leer na. Moom mooy sëriñ bi nga xamante ne moom moo waxoon ci Coupe d'Afrique bi Sénégal indi na ko, moom moo waxoon ci combat Balla Gaye bi Sénégal Balla Gaye daan na. Waxoon na ci lépp loo xamante ni waxoon na ko, gis nañ ko, muy sëñ Ass Barham. Tey nag ñu fekkoon ko fii, ñaanoon ko gannaaw ba nga xam ne sénégalais yëpp laajoon nañ ko ko, sénégalais yëpp gëjoon nañ koo gis, ñu laaj ko, ñu ñaan ko rek ci diggante kilifa ak ndongom, ñu laajoon, ñu ñaanoon ko rek mu génn amaat ay leeral, amaat ay révélation, waaye tamit amaat ay sarax yoo xamante dina ko digtal waaye mbokk internet yi nga xam ñoom ñoo koy suivre. Voilà, boobu dañ koy bàyyi sëñ Ass Barham soppe gaay yi, moom mu nuyu mbokki internet yi.
Alhamdulilahi bi nixmatu tatmu salixat. Ñoo ngi sant Yàlla ci xadraam bu màgg bi nga xam ne moom lañ yegg si, muy xadratul ilayhi, jóge ko ci xadratul xamsi jëm ci xadratul xutsi, muy atum 1444 ci lañ toll. Maa ngi ziare bépp kilifa diine ci atu 1444 nga xam ne moom mooy xadratul xamsi, di xadara boo xam ne dafa tombeeg weer bu màgg, muy weeru safar, di si gërëmaale kilifa gu mag goog muy Seex Ahmadou Bamba, di jëmm joo xam ne jëmm ju Ass Barhama nawloo la, ba xam ne wax dëgg Yàlla lépp lu may def rek dama ko ciy boole. D'ailleurs émission bi tey Seex Ahmadou Bamba laa ko may.
Est-ce que
Di santaat Yàlla ci xat minitu biñ nekk. Weer bi safar dafa doy waar. Ñoo ngi nekkaat ci weeru Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu, muy weeru xat miyatu, ndax Cheikh dafa am ñaari maqaamaam yoo xam ne Yàlla dogal na ci weer bi la ko amee. Muy maqaama xat mi, xat miyatu ak xat miyatu, nga xam ne maqaama boobu ci weer bi la ko amee. Kon weer bu garaaw la. Maa ngi ndokkeel jaamu Yàlla yépp ci weer bi, di wax ne Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla saxal ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dëj ci Yàlla, Yàlla na Yàlla def ñuy gis Yàlla ci Yàllaam ja.
Amiin waay.
Yàlla nañu Yàlla def ñuy gis Yàlla ci Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci gis suñu bopp. Yàlla nañu Yàlla musal ci gis suñu bopp. Yàlla nañu Yàlla musal ci gis suñu bopp.
Yàlla nañu Yàlla fayal sama sëriñ ba si Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla fayal suñu sama sëriñ ba si Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla fayal sama sëriñ si Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ba ma jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, maa ngi jaaree ci sama buntu mu yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne lépp lu Yàlla amal lépp ci xaalam bi yëpp, yonent bi moo tax mu bind ko.
Est-ce que
Yàlla lépp lu mu amal ci xaalam bi, yonent Yàlla Muhammad moo tax ñu bind ko. Maa ngi gërëm yonent bi nga xam ne sama buntu ci moom muy Cheikh Tidiane, di gërëm sama buntu Cheikh muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, sama buntu ci yonent, sama buntu Cheikh muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Maa ngi gërëm Cheikh Ibrahima, jërëjëfee Cheikh Ibrahima Niass, jërëjëfee Cheikh Ibrahima Niass, jërëjëfee Cheikh Ibrahima Niass. Ba ma jëlee Cheikh Ibrahima Niass, tasaare naa ko kilifa diine yëpp: Touba, Tiwaawoon, Njaasaan, Ñeseen, Thiénaba, Omarien ba ci jàngu bi. Képp kuy kilifa diine ci réew mi rek, Ass Barhama mu ngi lay ziyaare, di leen wax ne waa Allô Sénégal, bisimilah.
Mi ngi noonu, jërëjëf sëñ Ass Barham, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Soppe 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 sénégalais yëpp. Waaye tey nag, comme niñ la ko ñaanee rek, nga génnaat waxaat ci ak sénégalais, waaye dañ doon laaj sa gëj a génn bi. Lan moo ko waroon? Ndax sa dernière sortie bi waxoon nga ni sénégalais dinañ la namm, ba ñun ñi nga xamante ni ñoo la jege sax dinañ la namm.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, Lamine.
Waaw.
Di wax ne Yàlla lu am rek moom moo ko programmé. Waaw, ndax Yàlla lépp loo xam ne nekk na rek, moom moo ko nekkal ci nekkam ji. Moo waral Ass Barhama boo gisee mu waxoon wax jooju ci seen biir émission booba, jaamu Yàlla yi soxla nañ Ass Barhama, ministre yi soxla nañu Ass Barhama, nitu Yàlla yi sax soxla nañu Ass Barhama ci ay ñaan. Ndax Lamine, man bépp kër kilifa diine bu ne rek, fu mu toll nii ñu ngi sàkku ci man ñaan pour ma ñaanal leen, ñaanal réew mi.
Dëgg la.
Ndax sama dimension fu mu toll ci xam-xam, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ass Barhama dontul Ass Barhama sëriñ kese ci liggéeyam, mais Ass Barhama dafa doon sëriñu njëriñ ci réew mi, di sëriñu faj aajo, fajkatu aajo jaamu Yàlla yi.
Lu wér.
Ba pare doon sëriñ boo xam ne fu réew mu yëngoo mu war a yëngu, Yàlla koy wan. Kon nekkatuma sëriñ boo xam ne sëriñ laa rek ci sëriñ, mais sëriñ laa ci biir sëriñ.
Dëgg la.
Maa ngi sant Yàlla ba loolu amee nag, ma gis maanaam lu diis li ma sas bi ma Yàlla teg at jaamu Yàlla yi. Ma gis ne sama liggéey mayatuma chaque instant may génn di wax.
Waaw.
Ma gis ne ñëpp ñu nekkoon war a Macky Sall war leen fal, te gis nga d'ailleurs ku falu ni dañ ci wax.
Waaw.
Ñoom ñëpp amoon ay relation ma ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ba ma tàmbaloon di leen ñaanal ba ci d'ailleurs maa ngi gërëm ministre premier Amadou Ba. Di gërëm Khadim Gadiaga ma booleeg moom. Di gërëm at ñëpp ñoo xam ne collaborateur lañu ba ñaan ba ma def Yàlla def ci jàmm ba mu doon premier ministre. Di nag nit ku yaru, ku baax, ku xam teraanga, koo xam ne tamit borom xam-xam la. D'ailleurs ma
Waaye sëñ bi, foofu noonu wax nga lu am solo. Ndax xam na ni yow ak Amadou Ba mi nga xamante ni def nañ ko premier ministre, am ngeen ay relation. Est-ce que du yow yaa ko ñaanal ngir mu toog foofu noonu?
Xam nga, man damay faral, Lamine.
Non, loolu dañ la koo ñaan rek.
Di ragal di wax ne maa ñaan, parce que Lamine.
Ndax moom it faloom gi waxoon nga ko.
Waaw, waxoon naa ko. Waaw, waxoon naa ne dina am benn pël bu ñuy fal premier ministre. Man waxoon naa ko. Waxoon naa ne tamit Yàlla dogal ci baaxam.
Waaw.
Ma waxoon ne kooku at président bi seen at yi duñ rawante, te pël lay doon, te ku dégg làkkam na xam ne pël la. Mooy baax. Mais xamoon naa ne Amadou Ba dañuy fal, mais mënu moon tëb rek wax ko.
Waaw.
Parce que damaa toll Sénégal foo xam ne man li ma wax ñëpp koy gëm. Te moo ko waxoon mën naa indi ay maanaam wax yu sew.
Waaw.
Moo tax ma nëbboon tur bi.
Tur bi.
Mais xamoon naa ne Amadou Ba dañ koy fal, parce que xam gi ma xam ne ñaan gi ma ko ñaanal day nekk. Moo waral ma wax am sañ-sañ wax loo ko jërëjëf 2 mois avant.
Assemblée.
Waaw.
Gis nañ tamit député yi nga xamante dem nañ fa. Gis nañ coow li nga xamante ne amoon nga ko te waxoon nga ko. Lan ngay dikk tamit ci coow loolu nga xam député yi ay magi jëmm, ay kilifa doon nañ ko amal?
Wallaay ndeysaan, xam nga Lamine, at mii ñu nekk nii dafa def at mu doy waar ci xadratul xam si. Lamine, est-ce que xam ne man pays Yàlla bi moo may wax loo? Pays Yàlla bi.
Allahu akbar.
Ku gis ni may waxee, nga xool ni may jëflante at nit ñi, nga xool ni may waxee ci xaal. Nga gis ni may waxee ci sañ-sañ. Xam ne kii wax waxul ci coobare bakkanam. Man ci pays Yàlla bi laay tibbee.
Allahu akbar.
Di dóor, te bu ma dóoree day dal. Parce que wax joo xam ne la dafa jógee directement ci Yàlla, jaar ci yonent bi, jaar ci Cheikh Ahmad Tidiane.
Kon dafa am lu lay waxloo.
Dafa am lu may waxloo, te li may waxloo xam naa ne directement ci pays Yàlla bi la jógee. Moo tax Ass Barhama am na kilifa gu mag.
Ci réew mi.
Ndeysaan.
Nee na ma borom cër nga, borom maqaama nga. Buñ turoon turam ñëpp xam ko. Waaye del faral di nëbbatu tuuti, di làq, parce que yow Yàlla dogal na loo wax mu am.
Dëgg la.
Te effectivement Waaw, loolu démb dama am lu ma neex.
Sénégalais dañ laa gëm.
Ba ci tey suba ci àddina bi. Ñoo ma bëgg, Lamine. Man xaama lan laa leen defal.
Ndeysaan.
Lamine, man nit ñi dañu ma bëgg mbëggeel koo xam ne man sama man damaa tiit. Da nga gis nit ñi di la woo téléphone sax, Lamine, di jooy.
Ndeysaan.
Àddina bi nuñ ma bëggee, Lamine.
Ndeysaan.
Man loolu te man loolu yëpp dama jëlaat rek.
Yaa leen ko wan.
Delloowaat ko ci sama waa ji mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Chérif radiyallahu taala.
Képp ku ma bëgg rek, Cheikh nga ma bëggee. Képp ku ma nawloo, Cheikh nga ma nawloo. Ndax ba muy wax xat damay xaataani ala rahmatin kullu wan lillaahi, wax ji moo taxoon.
Ndeysaan.
Ndax Cheikh dafa am ay malaambutu yoon, am daayiratul fadili, am ay xaas, am ay xaasi xaas. Te muqaddamu Cheikh a taxaw ne ma ci xaasu xaas Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nga ci Grand Théâtre, loolu ñëpp gëm nañ ko. Kon nangu naa ne man am naa cër ci Cheikh. Kon li am ni yëpp ba ma gërëmee Baye Niass, añ gërëm Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Jërëjëf.
Waaye yoonu Touba dañ ciy dikk.
Waaw.
Waxoon nga soog yi dina bëri. Ren année bi kase.
Waaw.
Compté nañ plus de 50 morts.
Dëgg la.
Te waxoon nga yoon bi dina tàng, waxoon nga sax yi nga xamante ni war nañ koo génne. Est-ce que du Sénégalais yi gisoon nañ vidéo bi waaye dañoo xawoon a négliger ay sax?
Xam nga Lamine, man li ma man rek mooy sénégalais la ma alerté wax. Li des nag mooy sénégalais yi jàllale wax ji mu yegg ci fa mu war a yegg. Te yaakaar naa Lamine, fii ma toll ci réew mi, dooma doonatuma ku ñuy wetti, parce que nit mënoo toll ci 2 ans si jaari sow ba léegi di wax loo wax nit ñi teg seen bët. Non, nit mënta tâtonner ci 2 ans di tâtonner muy am. Te bu ci ne da ngay def preuve palpable yoo xam ne da nga koy wax carrément ne xale bi mu nga Belgique. Sonko dina am problème. Problème bi bu ñëwee 14 personnes, loolu nit mënu ko xam lu daa am xam-xam. Kaan bi lépp buñ ma woowee coupe bi ñëw teg teg laay teggi, waxuma wax dinañ am kuy fal pël boo xam ne moromu kilifa gi lay doon. Te buñ ko sa falee premier ministre dañ koy fal. Gouvernement kii bi dina am surprise ci assemblée bi. Assemblée boobu buñ ko kii surprise nañ gis koo xam ne mosuñ koo gis. Mais sëñ bi, lii il faut sénégalais yi xam ne kii nag suñ borom moo ko may li ma man nag dama jëlaat lépp jëlaa ko Yàlla.
Waaye sëñ bi, assemblée bi gis nañ keroog ni mu demee. Ku mel ni Barthélémy Dias, sénégalais dañ koo wóolu.
Waaw.
Def ko député.
Waaw.
Ku mel ni keneen ki, muy Guy Marius Sagna, sénégalais dañ leen a wóolu. Te def leen ci seeni liste, voté leen. Waaye ñu dem ba assemblée di fa indi ay giita ngaas, di wane yeneen jikko yoo xam ne ñun xàmmee wuñ leen ko woon. Lan ngay dikk ci loolu?
Xam nga Yàlla mu wax ci Alxuraan ne kullu yawmin huwa fii sha'nin, lu am man Yàlla maa ko programmé. Te boo xoolee Lamine, ñoom Barthélémy Dias ak waa Yewwi, majeure partie yi bëri ay jeunes lañ.
Waaw. Waaw.
Te man je préfère d'être seul, mais je ne préfère pas d'être mal accompagné.
Waaw.
Li tax mooy Dieu a créé l'être humain en mettant beaucoup d'obstacles. Et puis que rien de durable ne s'obtient que sur le courage du travail. D'accord.
Waaw.
Rien de durable ne s'obtient que sur le courage du travail. Ñoom ndaw lañ, mais bëgg nañ réew mi, wane nañ ko. Sénégalais yi jël nañ seen xol jox leen ba tey ensemble. Waxoon naa ko ren dina am surprise.
Mais dëgg la, injustice amoon na ci biir assemblée, mais est-ce que ñoom it seen réaction noonu la waroon a demee?
Foofu nag laa amee man naqar. Li tax mooy ñoom dañoo waroon joxe un bon exemple. Wettiwuma leen liñ def, mais tey comme si mel ni Barthélémy Dias, mais leader la ci politique.
Waaw.
Ak lu mën a am.
Waaw.
Nit koo xam ne liggéeykat la. Il faut ñu di on se dit la vérité.
Waaw.
Liggéeykat la ci Dakar. Parce que bañ jotee mairie bi at mairie Mermoz bi, li mu fa def, ñëpp xam nañ ne kii liggéey ko moo tax Dakar wóolu ko teg ko maire de Dakar.
Waaw.
Kooku référence te man dama gis ne nit bu la Yàlla jëlee ko ci benn stade, Lamine, yóbbu la ci benn stade, war nga mën a yomb jombale sa bopp yenn yi. Li may wax mooy tey jii xar day weesu mbote.
Waaw.
Barthélemy doontul nit ku war a def fuubul jeunesse.
Mais sëñ bi.
Parce que li tax ma may ma ñëw.
Waaw.
Kilifa la léegi ci réew mi. Te franchement Lamine, boo weesoo benn stade, Yàlla yóbbu la ci xaalam ci beneen stade. Nga doon kilifa, doon maire de Dakar. Yàlla du ko n'importe qui la koy def. Kilifa nga. Dafa am soo yoo xam ne ñun ba ñu doon jeune dañ ko daan def. Mais ba ñu Yàlla defee kilifa, dañoo dem ba xam ne ñun ñii nekkatuñ ay xale. Donte suñuy at yi At Barthélémy suñu at atu jeune la, mais il faut ñu réorganiser waat suñ dund. Xam ne ñun Yàlla am na fu mu ñu teg. Moom Barth si wàllu zaahir. Mais maire de Dakar la, wartul dim nangu di def ay sow yooyu muy def. Parce que moom kilifa la, dafa war a joxe un bon assemblée, baatu askan bi ñoo fa ne. Il faut ñu jox askan bi ñu leen di déglu, ñu leen di seetaan, ñi ñu fa nekkal te ëpp leen xam-xam, gën leen jàng, gën leen xamante ne ñu nekkal leen fa nekkin ngoo xam ne gën a rafet. Mooy lan? Bàyyi dem ba ay gendarme, ay police di ñëw di leen encadrer. Loolu man rafetlu ma ko.
Waaye sëñ bi.
Parce que waroon nañ jox un bon exemple de telle sorte que tey jii ñun danañ gis image boo xam ne dañ xam ne ñun suñu jeunes yi nga xam ne wóolu nañ leen. Macha Allah. Nañ ñu yóbbu foofu si yóbbu ci yar ak teggi, ndax yar lum la mayul du la ko xañ.
Mi ngi noonu, dëgg la.
Te yar, boo yaroo suñ borom day ànd ak yow, te boo yaroo am teggin di doxal doxal rafet, Yàlla day far ak yow. Te ñoom Yàlla far na ak ñoom ci élection yi passé, parce que ku xool majorité ni mu demee, benn point la leen gars yi ëppale. Te bu taxutoo nag lu Pape Diop def tax amaanaa na ñoom ñoo la ëpp assemblée ay place. Kon Yàlla ànd na ak ñoom. Il faut ñu xam ne suñu borom ànd na ak ñoom, il faut ñuy def yëfu mag. Loolu daal la am lu ma ci wax, jërëjëf.
Waaye assemblée, ñun ñi nga xam ne ñoo yàgg a suivre politique sénégalaise.
Waaw.
Lii fa am bettuñu. Ndax ñetti député lañ fal. Mooy ki nga xamante ni dafa dem ngir askanam. Mooy genre Barthélémy Dias yi nga xam ne seen askan moo tax ñoom ñu toog fa. Député du peuple lañ mën a tuddee seen bopp. Ak ñi nga xamante ni ay marionnette lañ. Mooy ñi nga xamante ni mooy ñi ñoo ànd, ñoo nekk ci ginnaaw président, bu nee ne tooy na ñu ni xeeb. Ak ñi nga xamante ne dañ faa toogal seen intérêt personnel. Te ñetti député yooyu noonu bu ñu dajee, force kuréel force dinañ am kuréel. Muy ki nga xam ne dafa boppam moo ko fa tax a jóg, ki nga xam ne askan moo ko fa indi, ak ki nga xam ne marionnette nguur njiitu réew mi la. Waaye nag ñoom Barthélémy Dias seen taxawaay gisoo ni yoon la no loolu ñu def, parce que ñoom askan bi moo leen wóolu ne leen dem leen ngeen toogal ñu fa.
Am na solo.
Ñoom ñu xeexal askan bi ngir ñi nga xamante ne ay marionnette lañ bañ a foqati li nga xamante ne askan bi ñoo ko moom. Est-ce que du gisoo ni tamit ñoom it seen taxawaay noonu, ils ont très bien fait?
Parce que mën nga kaas, mën nga jëfin, mën nga def lu la neex, mais ci kaw yar.
Mais ñoom bu doon seen bopp kase kase kase, amaana duñ sax doon député, mais bu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fal, ñooñu moo tax ñuy xeex, xëy na moo tax ñu jaay ñooñu seen bakkan sax
Xam nga image sénégalais tey day jaay au niveau de l'international. Imagine toi tey mën nga taxaw kaas sa droit sans autant ngay jël ay micro di sànni. Man am ma benn lien ak Barthélemy ci contre ko wala dara.
Waaw waaw waaw.
Damay wax rek. Rafetul ku si mel nii tey beneen waa ji xotti téye affaire bi mu tudd.
Guy Marius.
Li guy yooyu ay images yoo xam ne dañ dem au niveau dañ yeneen réew yi dañu ciy roy. Ñun les jeunes africains, il faut ñu xam ne ñun ay référence lañ. Parce que dem nañ ba suñu intelligence toll na foo xam ne jeunes yi, Yàlla mu ngi leen di teg loxo ci yu bëri. Boo xoolee diine gi tey, jeunes yi si ëpp. Boo gisee politique bi, jeunes yi ñoo si ëpp. Yàlla dafa ànd ak jeunes yi. Il faut ñun jeunes yi ñu wane benn mature ci suñu wàllu domaine. Bu dee député nga, bu dee ministre nga, bu dee homme politique nga, bu dee enseignant nga, boo xam ne nit ñi, mag ñi danañ am rafet njort si ñun. Foofu laa waxee. Lu ñuy def, c'est très normal, parce que il faut ñu kaasal askan bi lépp lu ñu fa war a dugal loo xam ne rafetul ci askan bi. Ñoom seen bopp ñu kaas la, mais ci kaw mën nga ko def ci yar. Aline, àddina bi lépp politique la. Tey mën nga ñëw négocier ak nit, am li nga bëgg sans autant nga def benn.
Mais nag ñooñu dañoo bëggoon a monopoliser lépp, jël lépp, jël lépp, comme ni ñu ko defee woon bii passé, jël lépp rek servir ko ci suñu président sur un plateau. Jox ko ko ne ko assemblée baa ngi, teg nañ ko sa loxo. Ñoom loolu lañ bëggoon. Ba président lu mu fa ni waaw, mu ñu ni waaw.
Dëgg la, loolu c'est pas normal. Mais nag ci kaw loo gis rek, xam nga àddina bi suñ borom moo ñu bind, mais amul benn mbindeef, Lamine, bu ne ci àddina te doo gis la naqari sa dund. Sa biir kër sax, boo ko sañcee sañ sa kër, parfois nga gis loo fa neex naqari. Mais da nga koy fajee diplomatiquement. Borom kër boo fi gis, këram ak benn mbir mu fa ne boo xam ne bëgg na ko régler, mais du ñëw xët-xëti. Day def diplomatie ba génnee ko ndànk ci këram, régler fameem. Réew nag kër la. Koo xam ne dafa am ay institution, am ay pouvoir législatif, judiciaire ak constitutionnel. Yooyu ay pouvoir yoo xam dañu composé. Dëkk bi dafa am ay loi yoo xam ne moo ñu luyee. Il faut ñu xam ne xët xët réglé wul dara. Te gis nga président Macky Sall mii, képp ko fi bëgg a jëlee, il faut nga conscient, il faut nga teey, il faut nga dal, parce que nit koo xam ne la li muy def moom Macky, ku ko mën a daaneel, il faut nga am xam-xam, il faut nga dal, il faut nga teey. Te nii ma gis ñuy continuer di def ak moom nii, buñ deful attention, def maturité bu dëgër.
Li leen dal ci ensemble leen dalaat présidentielle bi ñëw. Nga baal ma, waaw, maa la wax.
Nar nañoo ñàkkaat président bi ñëw.
Waxuma dana ñàkkaat de. Buñ teeyee. Teeyul. Teyeeg waa ji def ak moom face à face. Ci maturité, xool, xel, diriger ak moom ci.
Est-ce que du da leen di sàkkal pexe balaa boobu kon?
Non, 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 man yooyu duma ci wax parce que man doonuma nit koy xam kii day sàkkal pexe di wala man lu ma xam mooy Macky, c'est un grand homme de politique. Nit ku xam politique la te dafa jàng politique te da ko tarbiya.
Mais est-ce que d'accord nga ci ni muy politique?
Non, c'est-à-dire man.
Ku d'accordul ak man ma tëj la wala ma ger la nga ñëw ci man.
Non, man duma nit kuy jël naan d'accord naa la wala, parce que man ñaankat laa. Li ma d'accord mooy réew mi daal gis naa ne ku fi am xam-xam te nga war a doon koo xam ne bu ñu la falee comme ni ma ko defee ci Matar Ba, man ma jàppale la, ñaanal la nga samp. Man newuma parti Samba sangam, nekk ma parti keneen. D'ailleurs ci législatif yi mujj, ñaanal naa opposant, ñëw naa pouvoir.
Mais kon daal ku ñëw bëgg defar réewam bu la ñëwee nga ñaanal ko.
réew mi te am Yegg si man ma ñaanal ko nooy defee Matar Ba, buy opposition muy réew. Ma ne ba gis ne kii moo gën ci réew mi, ma ñaanal réew. Ren di ngeen gisaat nit ku siiwa siiwa siiw koo xam ne bu Tabaski passé danañ ko tudd turam, kilifa la nag, dana gaañu, ngeen baal. Waaw, ku siiwa.
Kilifa diine la wala lu mu doon?
Kilifa la, fa laa yem, kilifa la ku siiw dana gaañuwaat. Allô Sénégal, jàppal leen lii.
Waaw, mi ngi noonu ba tey sëñ bi. Gis nañ màggal gi ni mu demee. Ñu ñaanal rek ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci accident yi, Yàlla xaare leen àjjana te Yàlla yërëm leen. Ñi nga xamante ni jëlee nañ ci ay blessures, Yàlla fëgg seen bopp bañ jugaat wér pëlëng, dellu seeni njaboot. Waaye dafa am loo xamante ni am na muy gis nañ ci ay sëriñ yoo xamante ni ay jigéen lañ. Lan la ñuy wax sax, dañuy njëkkee foofu noonu, sëriñ yu jigéen ñi. Est-ce que yoon la ñuy génn comme góor ñi di manifester wu, génn joxe ay ndigal, toog di waxtaan, ñëpp taalibe yu wér lañ, ñi di fecc, ñi di du kenn xamul daal sëñ bi, loolu est-ce que yoon la?
Dinaa la tontu ci ñetti façon tontine yoo xam ne ñi may déglu danañ xam. Gis nga Lamine, ci sariyatu jigéen du jiite jumaa.
Waaw.
Am ci sariya lu wër a ngi noonu. Waaye bu ma la waxee ci maarifa, ndax Yàlla ay mbiram dafa zahir, baatin, baatinal baatin.
Sëñ bi nag yu yéeme.
Te boo xoolee baatinu Yàlla, jigéen a góor newu fa. Ndax Yàlla ba muy ne sa këns ba toog fa wéetaay ba, ruu yëpp dañoo nekkoon benn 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 benn. Est-ce que xam nga ruu yooyu yëpp ñaata la woon par benn ruu bi ne ñaata poids la woon? 15 grammes par ruu. 15 grammes, 15 grammes la ruu yëpp amoon, góor 15 grammes, jigéen 15 grammes. Yàlla kastere leen ci nambam sa muñ koy wax kunz. Moo tax Yàlla ne kuntu kanzam lam fa xorof. Dama ne ab kënz bu kenn xamul, ma toog diir bu yàgg ma bëgg ñu xam ma, ma amal. Jamono ji mu nekkoon sa kënz ba, kënz boobu lépp nga fa woon foofu, góor jigéen am fa. Moo tax ci maarifa dama naan la jigéen a góor amul. Li am mooy pay Yàlla bi, Yàlla moo fi nekk.
Kon en résumé, d'accord nga.
Waaw.
Jigéen toog di joxe ay ndigal.
Ci wàllu murabbiyan, ndax cheikh murabbiyan mooy yarkat. Jigéen d'ailleurs benn moom ci personnage am, jigéen yarkat la.
Waaw.
Jigéen ci place am moom bu toog yarkat la, parce que ku ne xam ne ñun sëriñ seeg président la ñëpp jigéen moo ñu yar. Yaay ñoo ne si kër, papa yi dañuy dem liggéey, jigéen en personne cheikh murabbiyan la.
Kon d'accord nga ci par exemple Serigne Cheikh Béthio li mu jëlee lépp.
Waaw.
Léegi woon ko ki nga xam ne mooy Soxna Aïda Diallo.
C'est raisonnable parce que nit bu jàmbaaree ci Baye Niass mooy wax ci benn téereem mu wax Ruul Adab, mu ne nit bu demee ba maanaam sëriñam gërëm ko ba teg ko fam fu kawe moromam yi, na fexe kooku noonu mu teg ko fu gën a koy moromam yi, maanaam lu ko fa yóbbu ba moom muy maqaama wala muy njàmbaaram wala dara, na fexe mu téye sëriñ bi ci loolu, téye Yàlla ci loolu, ndax Yàllaa fi nekkoon, Yàllaa fi ne, Yàllaa fi nekkaat. Nekk gi mu nekk moo waral nekk boobu ci maarifa jigéen ak góor am fa foofu kuy doxal moo fa ne mooy Cheikh Mourabiyan. Léegi nag c'est très normal ci aqiqa mën ngaa gëm ne jigéen mën naa diriger ay góor, waaye jigéen bu diriger góor rek da fekk ne destination bi ñu jëm ñoom ñaar foofu bu dee sariya rek foofu dafa am ay yeneen mbir yuy feeñaan, loolu bés dana jot ñu waxtaan si. Mais bu dee ci côté yar, côté éducation, Xam sëriñ bi, loolu mën na ne jigéen mën na éduquer nit mu gëm sëriñ bu baax, sëriñ boobu jël ko yóbbu ko ci Yàlla. Jigéen mën na encadrer nit mu gëm lu baax, topp ko, parce que moom ci encadrement Cheikh Béthio Thioune la ne woon, ci système boobu la ne. Kon système boobu ne noonu kenn daax ko, mais système mu jiite, système mu joxe, système mu takk ay sëy, non non non, loolu góor moo ko def ci sariya. Mais bu dee ci maarifa nag, jigéen mën na jiite ay góor ci lu baax, ñu jël leen yóbbu leen ci sëriñ, sëriñ boobu jël leen yóbbu leen ci Yàlla, kooku mën na nekk.
Mi ngi noonu, sëñ bi, li mu bëgg a wax rek mooy ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Soxna Aïda Diallo.
Waaw.
Soxna Aïda. Sëriñ bu mat sëriñ.
Waaw.
Mi ngi def mission bi comme ni ko sëriñ Cheikh Béthio bëggee woon.
Dëgg la.
Mi ngi def organiser ay cant. Mi ngi joxe ay berne comme ni ko sëriñ bi bëggee.
Dëgg la.
Mi ngi waar ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom, di leen wax ñu topp di topp seen ndigal wéyu, mi ngi leen di teg ci yoon.
Waaw.
Waaye tamit ki nga xam ne mooy Sëriñ Saliou Thioune.
Waaw.
Tamit mi ngi def liggéey bu rafet. Mi ngi yee ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ñi ngi bernde comme ni ko sëñ bi digle.
Dëgg la.
Mi ngi def tamit li nga xam ne moom la ko sëriñ bi digaloon. Moom it ñoom ñaar ñëpp am nañ dëgg. Ñaari dëgg yu ànd la.
Waaw.
Faaw coow jib.
Waaw.
Waaye ci loolu la ñuy des ba léegi. Gis nañ ku ñu mel ni Adja Ngoy, ñooñu nga xam ne ay démonstration de force la ñuy def ci màggal bi. Dañuy bàyyi ba màggal gi jot ñu wut ci buzz, takk ay or, def lu kenn xamul ngir rek.
Balaa may ñëw ci Adja Ngoy.
Waaw.
Baye dafa wax ci Ruuhul Adab ne maliku nafsan fala fa dak biir.
Waaw.
Mu ne na nga jël sa bakkan bi nga jox ko sëriñ bi nga xam ne moom nga gëm. Sëriñ bi jël bakkan boobu yóbbu ko ci Yàlla. Léegi bàyyi mu ne doom muy mbuutu baayam, doom mooy mbuutu baayam, Alxuraan sax moo ko wax.
Doom
Kon sëñ Saliou Thioune mooy Cheikh Béthio Thioune.
Dëgg la, muy lu wér.
Aqiqatan ci lu am këla dem na, mais kii moo fi des, sëñ Béthio ñëw moo nekkaat, ndax doom mooy mbootu baayam, doon mooy doon baayam.
Te dafay feeñ ci ay waxam moom Serigne Saliou Thioune.
Ah, léegi nag sayaatin yi waxoon naa fi ne 2 ans avant danañ dugg ci biir kër sëriñ si. D'ailleurs sax loolu feeñ na ci jigéen boobu ngeen gis muy yéeg ci kaw, loolu ci famille dem la bokk.
Waaw.
Ba ma koy wax ne sayaatin yaa ngi dugg ci biir kër sëriñ si.
Waaw.
Sayaatin moo dugg fii ci diggante Aïda Diallo at ay sëñ Saliou Thioune. Sayaatin, seytaane yi ñoo dugg foofu. Sayaatin boobu moo dugg ndaw si di ko defloo rab la ëlbati xel mi. Lépp lu mu def rek, te ndaw si ku jàng Alxuraan la, famille bu baax la bokk. Sayaatin moo ko def loolu. Sayaatin yi ñoo ne si kër diine yi, sayaatin ñoo ne si kër fa diine yi, sayaatin yi ñooy def lépp luy am ci lu xam ne nekkul yoon, sayaatin ñoo ko def si kër diine. Jërëjëf.
Waaye sëñ bi, ci màggal bi.
Waaw.
Balaa ngaa tëj, dañoo gis ñaari couple yoo xamante ni sénégalais ñoo leen bëggal seen bopp.
Waaw.
Il faut nga ñaanal leen. Muy Ngaaka Blindé ak Fatel.
Dëgg la.
Ni ñu àndee dem Touba ci kër sëñ Abdou Karim.
Dëgg la.
Gis nañ rafet, sénégalais yëpp rafetlu nañ seen taxawaay ci màggal gi.
Dëgg la. Dëgg la, ndeysaan.
Ak tamit ñaar yi nga xam ne mooy Birichou, mooy Marichou ak Bili. Seen taxawaay ci màggal gi. Wane nañ ay taalibe lañ ñoom ñaar.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégalais yëpp rafetlu nañ ko.
Dëgg la.
Wala en majeure partie rafetlu nañ ko. Lan ngay dikk ci ñaan ci?
Dëgg la. C'est une bonne idée.
Waaw.
Àddina, man dama bëgg ndaw yi ma leen di lancer message bu am solo. Il faut ñuy joxe ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw, ñun ñi nga xam ne ñun lañ xam.
Waaw.
Ñuy joxe ay message ci jeunes ñi ne ci suuf. C'est très bien parce que ñun jeunes yi, bu fekkee ñoo ngi joxe ay exemples yu rafet, ñi nga ñuy suñuy rakk ci suuf danañ mën a tirer ci leçon yi loolu. Te ku ne xam ne ne Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyal na l'islam liggéey boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw di ko di si contribuer rek, suñ borom moo lay fay. Rawatina nag nga ànd ak sa soxla, ndax wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, Yàlla lu mu amal jigéen a góor la. Nga jël sa soxna mu lay lool, nga ànd dem jël sa ñàq jox ko si Ahmadou Bamba. Ah, loolu pay bi Yàlla na ci am nag, pay bi Yàlla na ci am. Kon maa ngi remercier ñooñu nga tudd ñëpp ci geste bu rafet bi ñu def, te di ñaan Yàlla ci barke màggal ak weeru safar, Yàlla téel leen seen sëy yooyu, nga xam ne lépp loo xam ne luñ fa def rek te mu doon lu neex Yàlla, loolu man maa ngi koy gërëm. Moo ma gënal nga ànd ak sa coro dem màggal di fa def naka sulu noonu. Joxe nañ exemple si ñoom en tant que ay jeunes ne nit man nga bëgg dara, bëgg ko, takk ko, dem ci lu la lew lool ci màggal boo xam ne sëñ Touba moo ko sampoon. Tey ñëw ne ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla, ñoom ñu ànd ci lu rafet, ci diine, ànd ci njub, ànd ci sëy, dem sant la ko Yàlla. Mais pas autant ngay ànd ci nit koo xam ne takkoo ko, maanaam seen sëy amul, ba pare ngeen dem ci yoon boo xam ne kooku lu mu liggéeyoon démb liggéeyal Yàlla la, yow nga def fa safaan. Côté boobu moom remercier naa xale yooyu ci geste bi rafet ñu def, ñu éduqué waale yeneen xale yi nga xam ne ñoo ngi fa def safaan. Kon geste yooyu ñu def rafet na pour ñee mën ko gis ëllëg, ñu mën a takk jabar yóbbu ko ci Touba. Jërëjëf.
Mi ngi noonu, comme ni ñu ko waxee léegi, sëñ Ass Barham borom li jaaba, sénégalais ñoo ko namoon gannaaw 2 mois d'absence yi nga xamante ni tëju woon na ko fatu rek ngir soxla doomu aadama, comme ni nga ko waxee léegi. Waaye nag sëñ Ass, dañoo toll ci cëppaandalu émission bi, te heure bu ñu ñëwee nga wax ñu, nga may ñu dara ci wàllu xam-xam.
Tey lan nga ñuy may ci wàllum xam-xam loo xam ne dañ koy yóbbaale?
Tey dama leen di may siiw bu ànd ak kaaraange. Lamine, xam nga li lan la?
Di moom laa moo ma jaaxal lii moom doon.
Xam nga li lan la? Kii làmmiñu bëy la.
Ah.
Làmmiñu bëy. Lu doy waar a ngi ni, Lamine.
Làmmiñu ku bëri wax.
Gis nga kii, ku bëgg ku la tudd te mu ànd ak kaaraange, lii ngay jël, làmmiñu bëy, nga jël li nga xam ne mooy xaatimil kaafi murabba. Xaatimil kaafi murabba da nga koy bind ci boobu, mu ngi am 10 buntu ak juróom benn. Boo demee ci borom xam nga laaj leen kaafi mu kaaf, xaatimi kaafi murabba day ànd ak ñaata bunt, ñu bëri duñ la ko wax. 16 buntu la. 16 buntu yi
Yaay
day ànd ak am na ci boo xam ne benn alam nasara, am na benn juróom-ñaari alam nasara. Bu dee nit ki dafa siiw, juróom-ñaari alam nasara da doon mu ngi koy booleeg moom, turam day gën a fës. Bii laa defal Matar Ba.
Bii nga dóoral
Moom laa ba defal Matar Ba, ñëpp lay tudd. Takk na. Boo paree juróom-ñaari alam nasara yi dañ koy tëjee ak juróom-ñaari fatiha, ndax fatihati kitaab moom mooy ndeyu ndey tur yi. Bismillahi rahmaani rahim moom moo tàmbale ci turu Yàlla bi nëbbatu bi. Ci 3000 yi da nga koy def moom it set. Boo ko defee set, nga jël 1666, ah, yakun. Yakun moo taxawee 1600, 166 mooy yakun. Kun bi ngay jël 70, kun bi nga def ko 70. Boo paree nag nga boole ko surtul Yusuf. Fépp foo xam ne Yusuf moo fa ne rek, nga génnee turu waaja, dugal tur ba, jël li dëbb ko moo jox ko. Gis nga bu ko sangoo at moom dinañ ko coow a coow a coow a coow ci ba moom mu doyal. Te day àndaale kaaraange nag ci suufam. Mooy boo ñëwee da ngay jël yaxutan bii juróom-ñaar.
Yaxu tan.
Yaxutan juróom-ñaar, mu jël ko mu takk ko pour si wax ji bëri ji, ndax la bëy dafa bëri wax. Coow dalay topp, mais da nga koy jël juróom-ñaar nga takk ko. Boo paree ci loolu nag, nga jël lii nga def ko. Xam nga li lan la? Kii bant kaane la. Bant kaane ngi nii.
Lii moom xanaa mooy ku la laal yàqu.
Kii moom bu ko defee coow li bu bëree. Gis nga Lamine, xale yi nañ ut kaaraange. Gis nga bëri na nit ngay gis muy yàqule wala muy dee yenn deew yi gaaw yi rek, dafa ñëwul ci Asbrama. Bant kaane dafa am ay njëriñ yi ci ne yoo xam ne xajul ci benn émission. Kii boo koy xooj, may naa ko. Dem na uti bant kaane, ngeen xooj ko nii ba mu bëri, nga dem ba ci suufu sën sën, nga tibb ko boole ko moom at ndoxu géej wala xorom, nga sangoo ko. Kenn du la mën a liggéey sa ngir dund. May naa ko.
Benn yoon boo ko sangoo.
Kenn mënu laa liggéey sa ngir dund. May naa ko bant kaane. Kenn du la jàpp ci baat jaayaan. May naa ko gratuitement, jël leen ko. Jërëjëf, macha Allah. Lii mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci jeux yi, sa morom jeunes yi, ci paris sportif yi.
Waaw waaw waaw.
Lii laa leen koy defal ak carte mariage.
Ak carte mariage.
Waaw, bu ma ko jëlee, damay jël équipe bi, bu dee Real mooy football. Damay tombe. Gis nga fii ay tomb la. Benn tomb ngi nii. Kii yontu Yàlla Idrissa fa ma sa toog ci géej gi. Am benn waa ju ko fa romb. Wallaay ndeysaan, waa ji ñëw ne ko: yontu Yàlla Idrissa, Idrissa, na nga def ba xam man maa yontu Yàlla Idrissa? Mu ne ko xam-xam. Mu ne ko jàngal ma xam-xam. Waa ji taxaw jàng ko xam-xam, tomb tomb yooyu mu ne dee. Gis nga ba ci lido yi ñuy def nii yëpp, ci randu la jógee. Lido yi, waaw, tubaab yi ci randu la ko. Léegi nag boo xoolee tomb yi dafa am ba maanaam six tomb moom ngay jël Real Madrid, Barcelone, nangam nga xool. Lii laay xamee nit équipe bu ñuy tàmbali di football, bu dee coupe du monde la. Man bu ma jëlee rek ba def li may def ak carte mariage, ma defee xaatim Souleymane ba sànni ko, ma jaxasee bàyyi mu fanaan, ma xëyee bi nga xam ne mooy gagné, mooy ne ci kaw, te buy taxaw chiffre six lay taxawee. Xam-xam bii sax du Alxuraan. Xam-xam bi maa ngi ko jàngee bene.
Bene.
Bene laa ko jàngee.
Sëñ bi, xam-xam jaral na la loolu.
Macha Allah. Léegi nag bu ko defee lii dafa doon ay xam-xam yoo xam ne juste lay jàpp, te lii Alxuraan gën a garaaw.
Da lay wan sport.
Juste ñaata la match bi di demee. Ñi may seetaan, xale yi def kii, dama dem sax ba wàññi, ndax nit ñi dañoo bëri ba fu mu toll nii mënatuma koo jël à la fois. Score 2-1, dama naan 2-1, 3-0, 3-0, ñaata kan mooy dem final, lépp laa lay wax dès le premier match laa lay wax lépp. Jërëjëf.
Comme ni nga ko defee woon ci CAN bi.
Comme ni ma ko defee ci CAN.
Sénégal dafa jëm coupe du monde. Balaa dem coupe du monde am na match le 27.
Waaw, loolu waxoon naa ci wax ju rafet. Te wax ne joueurs yi da ci am ñu bëri ñu ne en difficulté.
Bamba na waa juróom yi Bamba.
Bamba Dieng.
Nañ ko génneel gëlëm.
Bamba Dieng.
Dañ koo yàq.
Allahu akbar, sëñ bi jaaraat.
Bamba Dieng.
Waaw.
Waa juróom bi ñu ma déggee.
Waaw.
Nañ ko génneel sarax.
Saraxu giléem.
Noonam moo ko yàq.
Bamba Dieng, ay noonam ñoo ko yàq.
Ñoo ko yàq. Lii baatin la. Parce que dañ ko jaxasee ñoom liñ ko def moo ngi nekk ci karaw tubaab lañ ko def. Dañ ko jaxase ci karaw tubaab lañ ko def. Bu ñu yegsee karaw tubaab laa koy dindee. Waxuma leen pour ñu jox ma xaalis de. Moo ko defaatee léegi mu demaat ci club. Parce que bañ koy def dañ ko def ci karaw tubaab ak geenu kàkkataar lañ jël dagg ko sëf ko ci maanaam guy. Maanaam dañ lay yaakaarloo ay tubaab ba nga war a dem ca tubaab ya. Pour signer ak ñoom. Tubaab ya yàq mbir ma nga delluwaat ca ginnaaw ñooñu rejeté la. Noonu la fa demee, noonu la ma ko Yàlla wane. Bamba na génnee gëlëm ak karaw tubaab ñëw ma toj liggéey bi mu delluwaat fa. Beneen mooy nañuy faral di ut kaaraange ci boppu naat.
Boppu
naat am na solo. Xale yi jour yi nii. Nañ koy faral di ko def. Bu ñëwul ci man. Nañ ut bopp naat ñu dëbb ko mokk. Bu ñu balaa ñuy tëdd ñu teg ko seeni kawaas, bu ñu xëyee ñu sol ko benn yoon simmi ko, may naa ko. Da nga koy dëbb ba mokk. Bopp naat bi nga def ko sa kawaas yi ngay fubalee. Nga boo ko defee sa kawaas yi ngay kii ba pare nga si parce que doomu aadama yi Yàlla moo ñu bind, mais biddiw yi dafa tolloo, dafa tolloowul. Dafa am biddiw yoo xam ne leer la, am yoo xam ne leer la, am yoo xam ne digg doom la, day leer du lëndëm. Comme tey biddiw bu toll nii mu ne ni samsu am na boobu leer la, xamaar leer la, mireex leer la, wëxdëri leer la, muxdari leer la, zuxrataam maanaam leer la. Waaye bi nga xam ne moom bu ñu mooy zoxal, zoxal lëndëm la. Lëndëm la nag nit mën na xam sa biddiw at ban bës nga ti mu jël lii dëpp la ci, mais boo jëlee lii boole ko at bu ñuy wax zuxrata nga def ko 77, maanaam ismu jalaal nga zikkor ko, kenn du la mën a liggéey si kii. Te suñu joueur nag il faut ma jug nag jàppale waat leen, parce que fan dañoo ne si ay difficulté, mais il faut ñu woo ma ñu waxtaan, ma xool nan laa leen dimbalee ba ñu ne ci compétition, parce que coupe du monde bi il faut tamit Matar sama xarit woo ma ñu xool dès le présent, parce que yëpp ci xeetu yàqal la rek. Seen noonu ñoo ngi leen yàqal.
Est-ce que Matar kon doo ko defaat ministre des sports mu ñëwaat?
Non, il faut mu amaat parce que problème bi mooy nit ku la wan dara nga teg ko bët, mais looy xaar ba mu sës ñëwal ci moom. Man comme noonu nee naa la moo ngi sama loxo, man du ma waxantu Lamine.
Dëgg la.
Lamine bu ñu yegsee si man, billaay wallaay wa taala mi leen coupe du monde. Te man Dama leen koy teel indi la, mais bu ñu yéexee coupe du monde du coupe d'Afrique.
Gagné coupe du monde.
Lamine, tu sais que ne coupe du monde du coupe d'Afrique. Te man Dama leen wan wanaat leen wanaat leen bañ teg seen bët.
Ñu lay woo.
Nañ teel a ñëw, ñu teel a téye affaire bi en mai. Yóbbu leen fi nga xam ne mooy coupe du monde, jël leen coupe du monde. Bu ñu ko deful, ñoom El Hadj Diouf ñooy gagné, ñoom ñooy tane ñoom Sadio Mané, waxaat naa.
Kon buñ def.
Buñ ma woowul El Hadj Diouf ñooy tane ñoom Sadio Mané, duñ dem quart de finale parce que El Hadj Diouf mooy tane ñoom Sadio Mané buñ ma woowul.
Buñ la woowu.
Waxuma nag pour ñu woo ma pour dara, man lépp lu Yàlla di may nit may na ma ko.
Dëgg la.
Mais dama leen wax pour dimbale leen parce que man sénégalais laa. Dañu woo ma jox leen code yi sangat joueur yi am nu ma def ak ñoom. Ñu dem coupe du monde jël ko indiwaat ko, mais ki ko war a joxe moo ngi ni toog. Maa ngi sant Yàlla suñu borom, te loolu waxuma ko ngir dara, dama ko wax ngir sant Yàlla suñu borom rek.
Am na sénégalais yoo xam ne dañ naan sëñ Barham sénégalais la comme sénégalais yëpp.
Waaw, très bien.
Mën na ñëw rek def ko te mu xaar ci dara, mais.
Xam nga.
Ngaa dugg ci dara, faaw nga am ci consensus ñi nga xam ne moom lañ naan les principaux concernés. Foog ñu woo la boole la ci pour nga boole ci sa bopp, dooni sénégalais nga rek nga ni da ngay toppee liggéeyal ñëpp.
Ah, très bien.
Wala loo xam ne Mën laa yàqal sa liggéey.
Très bien, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Pour sénégalais yi nga xam ñoo ko comprendre noonu, mi ngi noonu. Sëñ Ass Barham, kontaan nañ.
Gis nga foofu noonu ma tëj rek.
Waaw.
Lu ndaw laa leen di jox si nink nànk bii nii. Alamin insa alamin jins laay adab ba mu jox ma tur bi. Ma def ko ci nink nànk. Jël jo équipe yi war a dem yëpp ci coupe du monde yi. Fii laa leen di dugal. Xam nga lan la? Kii mooy nink nànk.
Lan?
Nink nànk.
Ninki nanka.
Mu ngi nii. Kii dafa am rawaan, am turu Yàlla, am zaahir bi. Mooy kii mooy waasintooru ninki nànk. Kii moo ko jëlee alamun insi laa jël at jin si jinne mooy football match. Ma jaxase ko jël seen joueurs yëpp tëj leen fi. Suñu joueurs yi fuñ kuñ ci dajal noggutu leen. Xam-xam bu gàtt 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 la. Te bu yegsee ma defal leen ko, def ko ci garabu guy, wax ak leen taxaw si sénégalais. Man jël sama micro bii taxaw ne dama leen di yóbbu premier tour ba pare. Ñu jël premier ci seen club, seen poule bi ba pare, ñu génnaan ma génnaan leen final. Bu amul ma dagg sama kurus tijaan. Coupe bi leer. Buñ ko deful ma jël sama kurus dagg ko, ñëpp taxaw télé ma dagg sama kurus. Buñ fekkee ñoom gëmuñ loolu mooy taxaw ma wax leen, buñ paree buñ ko yóbbul ma dagg sama kurus tijaan. Jërëjëf. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Mu jox leen coupe du monde bi, sëñ Ass tëjal.
Ren.
Ren dafa am lu war a am luy ñëw ci année scolaire bi. Dina début dina neex, début dina neex de. Début année scolaire bi dana tijji ci jàmm ak salaam. Grève yi danañ bëriwaat. Waaw, gis nga ren grève yi gën a métti ci grève yi mos a am ci histoire du Sénégal. Grève bii moo ci gën a métti. Nañ toog diir boo xam ne mooy gën a yàgg diiru yiñ toogoon.
Grève prof yi wala?
Grève élèves yi at prof yi. Ren lay gën a métti si at yu passé.
Ki nga xamante ni moom lañ nar a jox ministre de l'éducation.
Waaw.
Tu es déjà averti, tu es déjà prévenu.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy Sëñ Ass Barham nee na la nag grève bi nar naa tar.
Di nga Ma tegaat ci beneen.
lu mu mës a wax
Di nga gisaat ay élèves yi daanu ci école kii. Loolu xaw na manqué woon fan yee. Dina amaat.
Élèves yi daanu ci école yi.
Parce que xam tax maa ngi digal xale yi jigéen ñi. Bu ñuy gis règle, li ñuy gis règle noonu nañ koy nëbb. Jinne da kaa bëgg. At parfum bi ñuy wax sirsalatu ahmar moo ne nii. Fu ma ko tëralee ci kër yi, jinne yi dañuy wër sama kër gi yëpp. Dañ koy bëgg a mos. Moom at règle jigéen lañ gën a soxla. Kon bu fekkee ñoom bëgg nañ loolu bañ amati, buñ fekkee gis nañ règle mu dab leen ci école bi, buñ jëfandikoo seen bopp moom élève ba pare, nañuy jël deret jooju di ko nëbb seen biir saag yi ba ñëw seen kër yi, sotti ko seen foos yi, sotti ndox mu dem. Képp ku ko bàyyi di ko def ci école ba, di ko sànni noonu, jinne yi dinañ daanelaat xale jigéen yi bëri ren ci école bi. Beneen bi mooy si début année scolaire bi di nga gisaat benn kilifa guy gaañu ci wàllu nguur. Nguur la nekkoon. Ak benn ancien musicien bu ma la waxoon. Man information fausse yi sax dama koy gis, parce que Kiné Lam bi gaañu man info fausse la woon, mais am na musicien yeneen yoo xam ne beneen boo xam ne ancien la, góor la. Bii góor la, dana gaañu, mais loolu ci année scolaire bu passé, ubbitu école bi bu passé, kooku dañ ko ancien musicien la, mag la nag. Dana gaañuwaat. Jërëjëf. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm. Di wax ne Yàlla na Yàlla dimbala ñu ci zaahir, Yàlla na Yàlla defal ñu sutura, Yàlla na Yàlla yóbbu seet bi fu gën a kowee, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ak biir ak biti, Yàlla def ñu roy suñ kilifa diine Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne li ñu fi def gi dem royee jëm nag ca gàmmu ga. Di ñaan Yàlla gàmmu ngañ jëm, Yàlla na Yàlla defal poos yi mu fees dell ak alal, bañ mañ see dem si jàmm, bésu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi, bésu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi, bésu yonti Yàlla Mahamed bi, ndax yonti Yàlla Mahamed mooy Cheikh, Cheikh mooy yonti Yàlla, mooy Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima mooy Sëñ Bamba, Sëñ Bamba mooy El Hadj Malick, El Hadj Malick Sy mooy buntu ko Ndiassane. Ñëpp benn mission lañ yor. Mission boobu moom la Ass Barhama jël di ko véhiculer. Kon Ass Barhama mooy seen làmmeñ di wax si ñoom, loolu muy wax di ko véhiculer bu ñuy dem. Maa ngi ñaan Yàlla seen barke maam at ñi fi toog, ñu ñaanam Yàlla kàttan gën a dolli. Man tam ma ñaan Yàlla guddal seen fan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, sëñ Ass Barham ngi naan borom Yàlla ñu Yàlla may Yàlla borom li jaaba. Sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp, sénégalais ñoo ko wóolu ngir rek xam-xam bi nga xamante ni mu ngi koy joxe, ngir message yi nga xam ne mu ngi koy véhiculer. Mu nekk mara boo xamante ni yemul ci ñaan kese, waaye dafay conseiller ñi nga xam ne ñoom ñoo koy seet si. Bëri na ñoo xamante ne ñi ngi julli, ñi ngi jaamu Yàlla, gannaaw ba mu leen fajee, gannaaw ba mu leen di dégalee ay sarax, gannaaw ba mu leen defalee liñ bëgg, moom moo leen conseillé ci nañ jaamu Yàlla, nañ fonk seen wéju, nañ def leneen ak leneen. Ba ñu bëri sax, wax dëgg Yàlla, foo fu mu toll nit ñi dañ koy woo di ko gërëm, di ko remercier ci loolu noonu. Mu nekkoon koo xamante ni sénégalais namoon nañ ko gannaaw ba 2 mois d'absence am yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla liggéey bi moo ko tënkoon. Mu ñëw rek comme taalibe ak sëriñam ñaan ko, fekkoon ko nag muy jaamu Yàlla, nekkoon ci kurus gi. Moom sax bi mu gisee dafa tiit, ne xamoon na ni dinañ ko loqati.
Macha Allah.
Waxoon nañ ko, nee nañ ko buñ la namee ñu ñoo lay seet sax suñu bopp.
Dëgg la.
Tabarakallah, mi ngi doon mbokk internet Allô Sénégal. Ñu ngi leen def dig daje ëllëg seen benn émission Mara. Jërë ngeen jëf.